Télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV.
Téléspectateur Ladoum TV, comme ni ngeen ko gisee, ñoo ngi fii ci esplanade stade Léopold Sédar Senghor. Tubaar fakàlla mu yàgg am nag ki nga xamante ni si mooy daral fi nga xamante ni si tey opération tabaski xar yaa ngi fi. Ñu taxaw ak sama benn mbokk nag, waaw, bu rafet, macha Allah, sama mbokk pël. Ñu laaj ko tey naka nga gisee opération bi, xar yi, ndax clients yi ñu ngi ñëw, xar yi bi fi gën a yomb, bi fi gën a cher.
Salamu aleykum bandiraɓe, mi salmini on.
Fof.
Mi salmini mbokko dara lépp. Client bi ñëwagut.
Client bi.
Waaw, xar yi day takaw.
Xanaa xar yi dañoo cher.
Xar yi kay seeragut. Xar 180 000, 170 noonu seeragut.
180, 170.
Waaw.
Xaru 100 daal wàcc amu fi.
Xar 100 kay wàcc amul fi.
Lan moo waral xar yi cher?
Cher kar la jóge, noonu la cher.
Fan ngeen jóge?
Ah, département Ranérou la jóge.
Ranérou.
Ranérou Ferlo.
Naka ngeen def ba yegg si?
Ah.
Oto bi naka
Oto bi ay 400 000, ay 450 000 lay fay. Léegi moo tax loolu kar yi day ay sac ripaas ay 20 000, ay 13 000, ay 15 000 am na. Waaw, boobu lépp seer na. Moom ba mu jëndewaat foofu lépp kay tegoon ci kar fii. Waaw, kon jaaraama.
Ñoom ñi ngi jóge ba Ranérou, tubaar fakàlla, ñëw taxaw fi, indi fi seeni xar. Boo xoolee li ñuy jànkonteel yëpp ba xar yi yegg si tey, ak dund bi nga xam ne moom la xar yi di dundee, maanaam ripaas bi, aliment bi cher na cheraay bi nga xamante ni si moo tax xar yi mënul yomb. Kon daal, ah, téléspectateur Ladoum TV, nañu doxantu rek, gars yi ñëw, xëy na xar yi dinañu wàcc. Jërë ngeen jëf.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan.